Kaw, parce que ngelaw li foofu la daal di jëm. Ah, ñu gis itam communiqué bi nga xam te ne ñi lee di waa COUD génne woon nañ ko, mu di Centre des œuvres universitaires de Dakar. Ñoom ñu génne woon a communiqué ngir daal di informer que ne d'importants efforts humains, matériels et financiers ont été investis pour améliorer durablement la qualité des services de la restauration des étudiants. Ñu ne malheureusement, ces investissements sont gravement compromis par des actes de sabotage appelés journée sans ticket. Muy journée sans ticket yoo xam te ne kon étudiants yi dañ koy faral di daal di amal, ne dañuy daal di añ wala dañuy reer wala dañuy ndekki te duñu jënd benn yoon ab ticket boo xam te ne kon ticket restauration la. Ñu ne malheureusement, ces investissements sont gravement compromis par des actes de sabotage appelés journée sans ticket perpétrés par un groupe d'étudiants. Ces agissements inqualifiables et insoutenables gâtent le bon fonctionnement de nos services, dégradent nos infrastructures et impactent gravement nos ressources financières. Face à cette forfaiture et conformément aux instructions du ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, le COUD précise qu'aucune journée sans ticket ne sera tolérée. Le COUD ferme immédiatement tous ses restaurants jusqu'à nouvel ordre et appelle chacun à faire preuve de responsabilité. Fait à Dakar le 6 février 2026, signé le docteur Ndéné Mbodj, mi nga xamante ne kon moo daal di nekk le directeur bu COUD. Donc muy communiqué boo xamante ne ñi lee di waa COUD, des Centre des œuvres universitaires de Dakar, daal di nañ ko génne. Ñoom ñi lee di xam le ne ñi lee di waa COUD yooyee daal di nañu ñu ngi informé ne bëri na ay effort yu bëree bëri yoo xamante ne ñoom daal di nañ ko def, que ça soit ci côté humain wala ci li nga xam te moo di ci côté daanaka matériel ba ci côté financier, loo xam te ne ay effort yu ñu consentir, ay effort yu ñu def. Mais malgré tout, ñu ne daanaka loolee terewul liñ di ko doon def lépp. Li ko waraloon mooy ñu fexe ba daal di yokk la nga xam ne di qualité service restaurant étudiant, restauration étudiant yi. Waaye ñu ne malgré tout nag, ñoom dañoo daal di nemmeeku ne investissement yu bëri yooyu nga xam te ne def nañ ko, daanaka dafa am ay investissement yoo xam te ne daal, maanaam daal dafa am ay actes yu grave yoo xam te ne dañ koy daal di def, te loolee acte de sabotage lañ ko mën a daal di jàppee. Ñu ne ñi nga xam te ne ñooy di étudiants yi, ñoom ñoo koy daal di def grâce ak ay journée yoo xam te ne journée sans ticket yu ñu daal di kon décrété, muy GST, di journée sans ticket. Ñoom ñu koy faral di wooyee ngéntel tubaab ak yeneen yi ni mel ak yeneen appellation yoo xam te ne noonee lañ leen di daal di woowee. Muy kon journée sans ticket yu ñuy daal di amal, maanaam di añ wala di ndekki, di reer te duñu jënd benn yoon ab ticket de restauration boo xam te ne kon 10 dërëm wala 100 francs lay daal di jar. Ñu ne kon ñoom waa COUD, bi ñu constaté ne kon ñoom étudiants yi dañuy, malgré effort yi ñu leen di defal yëpp, dañu wax ne dañuy añ wala dañuy añ, di ndekki, di reer te duñu jënd yoon, duñu jënd benn ticket. Ñu ne loolee ay acte de sabotage la yoo xam te ne moom la ñu daal di nemmeeku. Ñu ne nag loolu bi mu daal di amee, muy ay agissement yoo xam te ne ñoom xamuñu nuñ koy mën a daal di qualifier, te itam mënuñ ko daal di soutenir, te sax loolee dafay daal di yàq la nga xam te moo di le bon fonctionnement bu service boobee. Waaye surtout itam dafay yàq la nga xam ne infrastructure ya ñuy liggéeyee, ba ci itam la nga xam te ne moom moo di daanaka seeni ay ressources financières daf leen di impacter bu baax a baax. Ñu ne loolu day dem ba côté financier également da leen di impacter, ndax dañuy daal di fere te duñ ci jëlaat benn dërëm boo xam te ne kon buñ ci daal di amaat la. Ñu ne loolu nag bi mu amee, grâce à cette situation, dañu mujjee ne dañuy décider ne dañuy tëj ci saas yi li nga xam te moo di restaurant yi nekk ci biir université bi yëpp. Maanaam bépp restaurant boo xam te bu nekk ci biir université bi, jàppale ne jamono ji dañ ko daal di tëj. Loolee tax na ba kon étudiants yi itam, bi ñu tëjee la nga xam te moo di restauration restaurant yooyu, nee nañu kon du ñu mën a am fenn foo xam te ne fu ñuy daal di lekkee la. Ñoo looloo waral nag seen wàcc sur le terrain bi nga xam te ne wàcc nañ ko faire face Ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di les forces de défense et de sécurité, maanaam ñi lay di ñi nga xam te ne kon ñoom ñoo di policiers yi. Ñoo ngi gis noonu ba tey, mbokk yi, la nga xam te moo di situation bi par rapport ak fi nga xam te ne foo fee la daal di toll wala ni mu daal di tëddee. Ñu ngi gis noonu les étudiants ñu ngi noonu di avancer, di génn ndànk-ndànk, waaye terewul ñi nga xam te ne kon ñoom ñoo di policiers yi ñu ngi tiré ba tey, voilà.
Mi ngi noonee, lacrymogène saf na.
Voilà, moo ngi noonu mbokk yi, tiir yi day jékki-jékki mel ni lu wàññeeku, waaye jékki-jékki gars yi mel nañu xabtaluwaat, tegale li nga xam te moo di ay tir de grenade lacrymogène. Mu ngi noonu ba tax léeg-léeg day xaw a daal di compliqué tuuti, waaye en tout cas mu ngi noonu mbokk yi. Voilà, c'est la situation bi nga xam te ne moo am jamono ji fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, muy jàmmarloo yi dox ci diggante étudiants yi ak ni nga xam te ne kon moo di ñi leen di takk der yi. Li ko waral nag mooy ñoom étudiants yi dañoo xëy ne tey dañuy daal di amal journée sans ticket, maanaam dañuy lekk te duñu fay. Ñii nga xam te ne ñoom ñoo di waa COUD nag ne loolee arrangé wu leen, parce que loolu da leen di épuiser financièrement, waaye itam day yàq la nga xam te ne moom moo di seeni ay matériel ak yeneen yi nga xam te ne yëpp dañ koy daal di jëfandikoo. Ba tax na ñu ne ñoom waa COUD dañuy tëj la nga xam te ne moom moo di dañuy tëj la nga xam te ne kon moom moo di restaurant yëpp. Looloo indi la nga xam te moo di jàmmarloo bi dox jamono ji ci diggante ñi nga xam te ñoo di force de l'ordre yi ak ñi lee di étudiants yi. Ñoo gis noonu les étudiants ñuy xuus ndànk-ndànk di ñëw. Muy noonu mbokk yi, étudiants yaa ngi noonu taxaw, ñoom ci seen côté ñoo ngay taal ak sànni li nga xam te moo di ay xeer. Et ñi lee di policiers yi ñoom di daal di sànni li nga xam ne moo di ay grenade lacrymogène. Voilà, ñu ngi gos noonu, ñu ngi gis la police boo xam te day jékki-jékki benn oto ñëw, ñii mel na ni ñi nga xam te ne ñoo di kilifa yeeg yi ni mel ñoom ñoo ciy faral di nekk. Voilà, mu ngi noonu, ñooy gis oto police baa ngi noonu di daal di avancer, boobu daal dina dem ca beneen wet ga. Pour l'instant lu tollook ñetti blindé ñoo fi nekk ak benn ak ñaari auto policier yoo xam te ne kon benn bi, voilà, mu ngi noonu mbokk yi. Voilà, gaa yaa ngi noonu di daal di enchaîner waat la nga xam te di les tirs comme ni ngeen ko gisee. Voilà, mu ngi noonu ci côté boobu. Donc li nga xam te ne kon moo di circulation bi xaw na daal di reprendre tuuti. Boo jógee côté Atepa jëm fi nga xam ne ko di moo di centre ville, yéen a ngi gis noonu mbokk yi les grenades lacrymogènes. Yéen a ngi gis noonu li nga xam ne moo di grenade lacrymogènes yi, c'est pour dégager ñi nga xam te ne les étudiants. Ñu ngi seen ca ginnaaw étudiants ya bëri nañ fa lool lool bëri, waaye quelques-uns rek ñoom ñoo daal di génn ñëw ba génn li nga xam te moo di enceinte bi. Moo ngi noonu policier bi ngi gis noonu itam yi xeer.